أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yu tedd yi, ñu leen di nuyu te di leen dalal ci programme ICFA Radio bi ngeen di am semaine bu nekk ci waxtu wi. Ñi nekk ci conference call bi yëpp ñu ngi leen di tatagal te di leen ziyaar te di sàkku seen ñaan ci guddi àjjuma gu tedd gi, di ñaan suñu borom ñi ci am tiis ak lu mu rëy rëy mu seddal ko, ñi ci feebar mu wéral ko, ñi ci am natt mu dëñal ko, ñi fi jóge it ñu ñaan suñu borom mu may leen yërmandeem ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna seen ngi koy wax léegi, suñu najaay boobu nga xam ne xalifa la woon min xulafaa Cheikh Tidiane qaddasallahu sirra, xam ne projet bi ñuy mujj a am rek mooy ziyaare ji Cheikh Tidiane. Moom Cheikh Fass Cheikh Tidiane rek la daan wax, nekk ku bëggoon Seydina Cheikh, ku jeexoon ci moom nag, jógee fi rek démb, muy góor gi Cheikh Alxaaji Mahmoud, ñu koy jaale njabootam yëpp, njabootu jëmmam, njabootu deretam, njabootu maanaam, te ñun ñëpp njabootam lañ. Atarxalu anna ayyuha alxaalu hakada wa qad kunta lil arwaaxi ruuxan wa qaa'ida. Atarxalu anna ya ra'uufan bi kullina raxiiman axal ixlaasi lillahi aabida. Ayaa xadarata almaxmuudi xadarata sayyidi, ayaa man li ahlillahi qad kunta waalida, juzita an alislaami xayran muxalladan, laqad mitta maxmuudan kama cishta xaamida. Ñu ñaan Yàlla mu yéegal ko ci barsaxu Seydina Cheikh, barsaxu Seydina Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak nag suñu bàjjanu bopp tamit di soxna Umu Kulthum, di taawu bu jigéenu Cheikh al Khalifa Abu Bakr qaddasallahu sirra, moom it jógee fi démb. Te bàyyi tafsir yi wax rek ni daje nañu ci dëj ba mu dikko ne dina ko seeti, ndekki ci guddi gi ci la am malaise, Yàlla yóbbu ko. Waaye ñoom yàquwuñu, ndax dund nañ ci keru mag ñi, jël ci ko mag ñi, yar ci it. Ñi ci jëriñu rek mooy ñi leen fas yéene roy ci jikko yu baax yooyu ñu doon woon ci mag ñi. Maa ngi koy waxtaan ak soxna Umu Kalsum ci bëccëg, nga xam ne moom lañ ko tuddee muy bàjjanam, ne li metti ci Demu ñooñu mooy trésor lañu yoo xam ne néew na bu nit ñi organiser ba fexe li ñu yore ci xam-xam ñu bañ ko yóbbaale, waaye ñu organiser ba ñu bàyyi ko fi, surtout ñun Afrique nag, parce que du ñu bind. Waaw, tubaab yi sax fi mu ne ñu ngi ci plan wu nan la ñuy def ba mën di communiquer ak waa barsax, nga xam ne nit ki su fi jógee du yóbbaale xam-xamam wala dinañ ci mën a am accès. Ñu ngi ci plan wu defar li ñoo tuddee the Bank of Souls. Xam nga loolu mën na nekk wala mënul nekk, mais xalaat ko rek ci li ci teyam. Waaw, te ñoom ñu ngi ciy liggéey. Ndegam ñoom la jaral loolu, rawatina ñun ñi am magul islaam, magu waa kër yonent Yàlla Muhammad yu baax yi le alayhi salaatu wassalaam. Yu ñaan suñu borom yéege leen ci maqaamaat yi gën a kawe, yéege leen ci manazil yi gën a yéeme, gën a neex ci manazil al firdaws al aala bi jiwaari sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma ixwatihi min al mursalin wa ashaabihi alkiram wa ahli baytihi shurafa wa maa aqtaabi hadihi al umma wa ala muqaddimatihim mawlana Abul Abbas Ahmad Tijani qaddasallahu sirra. Mu mel ni duñu mën a njëkkee, duñu mën a bañ njëkkee loolu, di leen ci ziyaar te di leen ñaan ngeen ñaanal leen, te it tamit di leen ko jaale. Wax dëgg Yàlla, leen jaale kilifa yooyu. Mu tombe it defe naa fàttaliku gu ñuy fàttaliku suñu maam boobu di Cheikhul Khalifa. Defe naa le 25 mars bi fii ci New York dinañ ko def ca zawiyatu Seydil Hadj Malick. Tabarakallahu, xam naa ñëpp rek teew ci incha allahu, ndax ñoom fàttaliku leen jàngaat la, jàngaat la te barke la, jàngaat la te barke la. Kon nag Yàlla buñ leen mën a fàtte fu ñu toll rek ci suñuy dund, Yàlla nañu nekk ci suñu kanam, ñu leen di yëg te di leen roy, ndax ñoom seen lépp mbaax la tabarakallahu. Tey nag ñu ngi ci xadiisu juróom-ñaareel ci al arbauna annawawiya. Ñu leen di dénk xadiis yi nga xam ne romb nañ ko yépp, ngeen ci bàyyi xel, ñu bañ a romb rek dem, ci nekk nañ koy nafaraat. Moo xam xadis bi ñu commencé téere bi te mu nekk xadis bu am solo, muy xadisu yéene, xadis bu am solo muy xadisu yéene, innamal a'malu binniyaat, ak xadis ba ca topp muy xadis bi nga xam ne moo dajale ñetti piliers yi nga xam ne ñoo ëmb diine ji, ak tamit xadis bi nga xam ne moo ca topp mu tënk ponki lislaam yi juróom, ak xadis ba ca topp nga xam ne mi ngi wax nit ki process yi ko Yàlla jaarale ba indi ko ci kaw suuf ak fa moom mu jëkk moom, ak xadis ba ca topp muy xadis bi wane ne lu nit di def rek mi ngi ko war a teg ci njubal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak xadis bi nga xam ne moom lañ jàng alxames bi passé mu aju ci li dagan, li xaraam ak li lënt. Tey nag ñuy jàng xadis bu aju ci an nasiha, laaye biir. Yaqulu almusannifu rahmatullahi alayhi an Tamim ibni Aws addaari anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: addiin annasiha, addiin annasiha, addiin annasiha. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi Wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Rawahu Muslim. Jëlee nañ ci Tamim ibn Aws ad-Daari, sang bu mag boobu nga xam ne saxaaba la ci saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon di ab chrétien, waaye Yàlla won ko lu yéeme ca voyage am ak gaal ga. Mu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla won na leen dajjaal ba ñu wax ak moom wax ju yàgg. Ca la xamee ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonentub dëgg bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ànd ak moom nettali xadis ji, xadis ju gudd la, waaye sang la woon ci sangi saxaaba yi. Moom moo wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ad diinu diine an nasihatu mooy laaye biir. Nee na wax na ko salaatan, ñetti yoon. Yonentu wax na ñetti yoon, diine mooy laaye biir, diine mooy laaye biir, diine mooy laaye biir. Ñu ne ko laaye biir pour kan? Xul naa, ñu ne ko liman, ñeel kan? Yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ne lillahi, pour Yàlla, wali kitaabihi, ak ngir téeréem bi muy alquran, wali rasulihi, ak ngir yonantam, wali aimmatil muslimin, ak ngir ilimaani julliti, wa ammatihim, ak mboole seen. Hadis ji Seydina Muslim moo ko solo, jëlee ko ci Muhammad ibn Hatim, mu jëlee ko ci Ibn Mahdi, mu jëlee ko ci Sufyaan, mu jëlee ko ci Suhayl ibn Abi Salih, mu jëlee ko ci Ata ibn Yazid al-Laythi, mu jëlee ko ci Sayyidina Tamim ad-Dari, mu jëlee ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ad-diinu an-nasiha thalathan. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillah wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati al-muslimina wa ammatihim. Xadis ju yéeme te matale. Sayyiduna Muhammad ibn Aslam nee na xadis ji benn la ci ñeenti xaaji diine yi. Boo xaajoon diine ñeenti xaaj, mu ne benn xaaj ba yépp mi ngi ci xadis bi. Waaye boo xoolee sax ci lu gën a sori, mooy dangay fekk ne diine dëgg-dëgg mooy laaye biir. Ndax yonent bi waxul ne ak diin nasihatun, waxul ne diine ak laaye biir la, def ne diine mooy laaye biir. Diine dëgg-dëgg lépp a ngi ci nasiha. Lu tax? Parce que nasiha, xam nga lépp a ngi ci nasiha, mooy li koy wane ci xadis mooy ñaari maarifa la, ñaari maarifa bu bii dee mubtada bële dee xabar, daf koy xaasal, waaw, daf koy xaasal, daf koy xasr, dafa tënk diine yépp ci nasiha. Ndax nasiha làmboo na lislaam giñ jàngoon ne juróom la: gëm Yàlla ne moom rekk ay Yàlla, gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawal Yàlla nga seedi ko, julli juróom, asaka, xool weeru koor, xaj soo ko mënee. Li ma benn waaye wax sànq ne man de sama yaay ajoon na sax, waaye balaa maa dem Màkka dama ko bëggoon yóbbu ba pare. Ne ko sañuloo ko nag, yow sa yaay aj dootul farata ci moom, boo mënee ànd ak moom dem baax na, soo ko mënul nag Nga dem, ndax yow sa yaay du julli tisbaar ba pare nga ne ah man de sama yaay julli na tisbaar ba pare waaye dama bëgg bàyyi ko rek moom mu julli ñaari rakka te man ma xaar ba tàkkusaan ma julli. Déedéet, yow sa tisbaar ngay julli, ndax sa yaay bu demaatee aj kooku naafila la, te yow da nga war a dem defi sa aju farata. Waaw, wolof nag dafay wax ne nit balaa moo tekki rek mooy mu yóbbu yaayam màkk. Dëgg la, waaye ci chartaay mu mën ko, ci chartaay mu mën ko, ndax balaa nga yóbbu kenn màkk yow la sa farata nga dem màkk ba noppi. Soo ko mënee nag nga tabaarakallaahu. Waaw, mët na bàyyi xel nag. Waaw, mi ngi mel ni rek nga ne ah julli jot na, ara moo fexe ba sama papa julli rek nga dee man moom tabaarakalla. Ndeysaan, juróom yooyu mi ngi ci nasiha. Liimaan giñ jàngoon ne juróom benn la, muy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogal. Juróom benn yooyu mi ngi ci nasiha. Lixsaan giñ jàngoon ne mooy ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, ngir ne boo ko gisul it mi ngi lay gis, mi ngi ci nasiha. Kon nasiha moo làmb diine yépp. Wolof bu ne laaye biir rek dafa mel ni kiy laaye biir keneen lay laaye biir, waaye ci lislaam laaye biir ci borom lay njëkkee. Ibda bi nafsik thumma bi man taawul. Mbay ci sa wewu tànk, waaw, mbay ci sa wewu tànk. Yow kay balaa ngaa sowe nit ñi, sowel sa bopp. Kon laaye biir gi mi ngi commencé ci nit ki lu muy defati rek na fàttali boppam ne Yàlla war a tax mu sellal yéeneem lépp ñeel Yàlla, génne ci xolam ci jëf ju muy jëf lu dul Yàlla, génne ci xolam ci boole Yàlla ak dara. Suy def na Yàlla tax, suy ba na Yàlla tax, suy bëgg na Yàlla tax, suy bañ na Yàlla tax, buy topp na Yàlla tax, buy teet na Yàlla tax, buy ragal na Yàlla, buy yaakaar na Yàlla, buy sant na Yàlla, buy màggal na Yàlla. Yàlla moom lekk na ko ci dundam ba mu jeex, léppam Yàlla. Waaw, kooku mooy laay biir gi njëkk, an nasiha bu njëkk mooy lu nit di def rek na Yàlla tax. Kon nasiha dañ ciy déggee ne lépp Yàlla war a tax, waaye dañ ciy déggee ne it nit ki fu mu toll war na sonnee yi ko war yépp ci digganteem ak boromam ba def ko. War na fexe yi tamit yi ko boromam tere ci li xaraam yépp mu bàyyi ko. Waaye boobu it am na bu ca topp, boobu bi gën a kawe. Ba ca topp mooy gannaaw bu defee ya ko war, muy fexe yi tamit ya mu gën a mën a jege boromam ci ay naafile, fu mu toll mu cay laaye biir boppam di ko def te di ko def. Yiy tax mu mën a def yoo xam ne yuñ sib la, bu dee sax xaraamu mu moytu ko, ndax ku nekk ci diggante mbooy gi rek bu yàggee nga dugg ca tabarakallahu. Nasiha nag ci luga, baatu nasiha ci luga, buñ ne lem gi nasixal nañ ko, def nañ ko nasaxa al asal, mooy génnee nañu ko ci ay, génne nañu lépp lu ca salte woon, lépp lu salte génne nañ ko. Mooy boo def jëlee mbir nga setal ko ci lépp loo xam ne lu koy salte la wala lu koy njar la wala lu koy jaxase la, loolu la ñuy tuddee nasiha. Wala ñu ne nasiha mooy taqale ñaari mbir. Waaye bu dee ci lislaam nag mooy boole, mooy fexe ba Amal yiw ci namm-namm, amal yiw ci jëf. Amal yiw ci namm-namm, amal yiw ci jëf. Kon jullit bi dafay laaye biir boppam, topp Yàlla, bëgg Yàlla, def farataay Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi, def sunna yi, bàyyi yiñ bañ yi. Loolu mooy an nasihatu lillah. Bu dee nasiha nag li kitaabillah, mooy di jàng alquran te gëm te xam ne waxi Yàlla ja dëgg-dëgg la, moom la wàccee ci tariq Jibril, an tariqi Jibril alayhi salaam, mu wàccee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne it dara melut ni moom ci waxi mbindeef yi, di ko màggal te di ko jàng niñ ko war a jàngee, mooy génnee ci lépp loo xam ne luy tax njàngin ma rax la, mooy nga def ko tartiil, nga def ko tartiil. Léeg-léeg nga gis kuy jàng Alxuraan, da ngay defee ne gerte caaf lay rëy lay yee, li muy jàng dara du ci baax wallaay. Loolu nag mët na moytu. Kon nag nasiha ci wàllu téere Yàlla bi mooy di ko settantal. Waaw, gannaaw boo gëmee ne lii téere buur bi la, waxam la, niroowul ak waxi benn mbindeef, te benn wax du niroog moom, ni Yàlla wutee ak mbindeef yi, noonu la waxam wutee ak waxi mbindeef yi. Di ko jàng te di toppatoo ay xabaaram, di toppatoo ay atteem, li mu xalaalal nga xalaalal ko, li mu xaraamal nga xaraamal ko, gëm li nga ci dégg, gëm li nga ci déggul, di settantal ay maaniyam, di waaru ci ay waaroom, di gëstu ci ay xam-xamam, te it boo ko xamee nga di ko jàngale te di ko xamle te di ko tabaarakallahu settantal nam ware. Fexe ba lépp loo xam ne lu ñu askanee la ci alxuraan te demeewul noonu nga leeral ko. Lépp loo xam ne lu nit ñi war a jëriñoo ci la, ci téere bi la, nga fexe ba nit ñi jëriñoo ko. Kooku bokk na ci nasiha ci téere Yàlla bi. Bu dee nasiha nag nga def ko li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, am na nasiha ci dundam, am na nasiha gannaaw dundam, waaye ala kulli xaalin mooy gëm ko, gëm ay xabaaram, topp ndigalam, bàyyi tereem, teddal ko, wekk ko, màggal ko, défendre sunnam, toppatoo ko, wasaare ko ci nit ñi, ci mbindeef yi, ba ñépp xam ko. Fexe ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam gënal la sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa bàjjen, gënal la sa alal, gënal la sa doom, gënal la lu Yàlla bind lu dul yonent bi, yonent bi gënal la ko sallallahu alayhi wa sallam. Topp shari'am, xam ne mooy li gën ci li Yàlla bind, moo tëj yonent yi. Fexe ba yi tamit lu mu yëgati nga yëgati, lu mu tëral nga tëral. Wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu bokk na ci laaye biir ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nag laaye biir ci aimatul muslimin, mooy ñi jiite jullit yi, bu dee boroom xam-xam la, wala ñi jiite jullit yi bu dee ci wàllu pouvoir temporel la, te boroom xam-xam yi tudd nañ leen. Yàlla bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, yéen ñi gëm Yàlla topp leen Yàllaa ko yonentam ak ñi nga xam ne ñooy borom mi ndigal yi, borom mi ndigal li ci yéen. Ibnu Abbas ne ulul amr mooy alfuqahaau wal ulamaau alladina yuallimuuna annaasa maalima diinihim, mooy borom xam-xam yi, nit yi fiq yi nga xam ne ñoo xam diine di ko xamale, di ko xamal nit ñi. Seydina Abu Hurayra nee na mooy buur yi nga xam ne ñooy gouverner nit ñi. Waaye Seydina Ibnu Kathir nee na li am solo daal wala li gën a feeñ mooy ñaar yépp la, topp boroom xam-xam yi feek ñu ngi digle li Yàlla ak yonentam, digle. Topp tamit buur yi feek ñu ngi jaarale caawa gi fi leen Yàlla jaarale. Bokk na ci nasiha li wulaatil muslimina it mooy ñoom ci seen bopp, boo naaw boo leen déggalee topp leen, ngay dimbalanteeg ñoom ci dëgg. Suñu juumee nga fàttali leen, bu fekkee ne seen dëggu sërëx nañ nga jubbanti leen, waaye nag soo koy defit nga def ko ndax teggin. Yonentu daan na wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ñett xolu jullit du ko ñàkk, mooy sellal jëf te Yàlla tax, laayante biir ak ñi méngoo mbiru jullit yi, ak nekk ci mbooloom jullit yi bañ a beru. Jullit daal su fekkee jëfam sellul ngir Yàlla, wala du laayante biir ak ñi jiite mbiru jullit yi, wala mu génn mbooloo, yonentu sallallahu alayhi wa sallam pour moom kooku bokkul ci jullit yi. Alayhi salaatu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Su ko defee yooyu mu nekk yoo xam ne yu ñu war a toppatoo la. Laaye biir nag kilifa yi jiite jullit yi, moo xam ci diine ji la wala ci pouvoir politique yi la, li ci gën su fekkee am nga accès ci ñoom mooy nga mbóotal ko. Maanaam kilifa boo ko waxee dara ci biti, su ko Yàlla dimbaliwul rek mën na ko dégg, mën na ko jël personnally, su ko defee dootul jëriñ. Wala mën nga ko génnee ci mbedd mi di ko waxee noo xam ne dina jur tabaarakallahu benn désordre public ba far nguur ga yàqu, nit ñi nekk ci fitna, te boobu it baaxul. Moo tax daan nañ laaj Seydina Abdullah ibnu Abbas ci mbiru buur, nan lañ koy digale lu baax tere ko lu bon. Mu ne de leen ko def, su fekkee ne dem ngeen ba koy def na nekk seen diggante. Waaye nag loolu dafay fekk mu nekk koo xam ne tabaarakallahu loolu yitteel na ko, dafay fekk mu nekk koo xam ne loolu yitteel na ko. Waaye su dee koo xam ne nag moom dafa tay jaarul ci shariatu, tay di violer luwaawu nit ñi, ak képp koo xam ne nag toll na foofu, boo dee buur tamit duñu la mën a jox worma ji nga tabaarakallahu yelloo ko buur. Su ko defee bu dee ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy roy nag, nasiha pour ñoom mooy roy leen, ndax ñooy làmpi lëndëm yi, ñooy taari dëkk yi, ci ñoom la Yàlla di yëgatee réer, ci ñoom lay wuññee njàqare, ci la lëndëm di dindeekoo. Ñoom lu xew ci ñoom lañu Yàlla jëmloo, ñooy gindi ñi réer, ñooy baaxal ñu bon, ñoo yulli seen alal, yulli seeni waxtu, yulli seen der, yulli seen temps, lépp ngir wisaare dëgg ak défendre ko. Moo tax ñoom seen tànk ci suñuy kaw bopp war nañ leen bëgg, war nañ leen wekk, war nañ leen màggal, war nañ rafet njort ci ñoom, war nañ leen suturaal, war nañ leen roy, war nañ leen dimbale, war nañ leen défendre, war a ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne dafay yëgati diine ji, ñu yëgatee kook ñoom, lépp loo xam ne dafay tilimal diine ji, ñu ànd ak ñoom wàccee loolu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla alsamawati wal ardi hatta annamla fi juhriha wa hatta alxuut la yusalluuna ala muallimi nnaas alxayr, la yusalluuna ala muallimi nnaas alxayr, la yusalluun ala muallimi nnaas alxayr. Yonentu nee na boroom xam-xam ni mu gënee jaamukatu Yàlla, koo xam ne foo ko fekk ma ngay jaamu Yàlla waaye amul xam-xam, ni ko boroom xam-xam bi gënee, ne mu ngi mel ni man yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ni ma gënee ki gën a suufe ci yéen sama xeet wi. Mu ne Yàlla ak i malaakaam Ak waa asamaan ak waa suuf, ba ci melentaan ci biir paxam, ba ci jën ci biir géej, dañuy julli ci kii xamal nit ñi yiw. Hadis ji mi ngi ci téere imam at-Tirmidhi, nga xam ne ci juróom benn téere hadis yi gën a am solo la. Hadis ji tudd na it laaye biir li ammatil muslimin. Laaye biir li ammatil muslimina nag mooy nga jubal leen ci yi nga xam ne dafay yéwénal seen mbir, di leen digal lu baax, jàngal leen seen diine, seen àdduna, ñi ci réer ñu xamal leen, ñi sàggan ñu fàttali leen, di leen suturaal tamit, te tamit di fexe ba seen diggante lu ci am ñu jéem ko deferee, fexe ba ñu teer lépp lu yàllay tere, bu dee nger la, bu dee lépp loo xam ne lu bon la ci jikko, bu dee añaan, bu dee jëw, bu dee rambaaj, bu dee ngistal, lépp loo xam ne rek tabaarakallaahu danañ ko soxla, mooy amatul muslimin, mooy jullit yi en général, ñi nga xam ne du ñooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne du ñooy buur yi, waaye ñooy regular population bi te ngay taseeg ñoom bés bu ne. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne loolu moo la war ci ñoom. Yonentu tudd na ne jullit bi am na juróom benni xaq ci mbokk jullitam. Ca biir xaq ya mu ne wa ida stansaxaka fansax lahu. Su la laajee ak laaye biir, maanaam mu laaj la xalaat, conseil, mu ne conseiller ko, waxul nga sàkk ko de, ndax léeg-léeg nit wax la dara nga wax ko loo xam ne su doon yow doo def loolu, ko defee mu def ko musiba jot ko, wala xalaatoo ci bu baax, ndax néew xam-xam ba néew dégg ba néew setantal dana tax nit def lu warta def, wala dana tax nit def loo nit lu mu warul def. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ni jullit bu la laajee xalaat nga jox ko xalaat ba gën a baax, bokk na ci xaq yi nga xam ne moom la am ci yow. Seydina Jarir wax na ci xadis joo xam ne mi ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim, nee dama jaayante ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ne fu ma toll julli du ma raw, asaka dinaa ko joxe, ak jullit bu nekk dinaa ko laaye biir. Laaye biir nag mbokk yi duñ ko def ci ak ñàkk teggin, duñ ko def ci baat bu kawe, duñ ko def ci gëdd, duñ ko def ci ñàkk kersa. Ki ngay laaye biir boo bëggee mu jëriñ danga koy defee noo xam ne du ko blessé, waaye ki ngay laaye biir ñëpp dégg ko, wala nga waxee ko noo xam ne amul benn respect, da laaye woo ko biir, tabaarakallahu danga ko rek gën a yokk problème, wala da ngay yàq seen diggante. Moo tax asalafu saalix bu ñu daan laayee biir nit ndànk lañ ko daan wax, waaye ca na mu gën a rafetee. Imaam Shafii daan na wax ne soo ma laayee biir ci sama digganteeg yow, mu ne laaye nga ma biir. Mu ne waaye soo ma waaree ci boppi nit ñi, mu ne yow kat laaye woo ma biir, dang ma gàccal, dang ma provoqué. Ñu ne Fudayl daan na wax ne jullit mooy koo xam ne dafa lay nëbbal sa ayib ba pare gis la ci ruq, laayee la biir ba dootoo defati ayib googu. Mu ne waaye kàccoor nag mooy koo xam ne su fekkee nga def musiba lum ndaw ndaw, mu daal di ko wane ca marché ba, daal di la gàccal, daal di la weer. Jullit fa lay suturaal, laayee la biir. Ab kàccoor nag daf lay xaawi sa sutura, weer la, dafay xaawi sa sutura, weer la. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, ñu fexe ba bu ñuy laayee biir nit ñu koy def suñ digganteeg moom tëpp ca kenn jot. Waaye wax ak nit ci ruq ba pare génn naan moom kay ba ma ne ko nangam ak nangam, mu ne ah waxoon naa ko ko de, nangam ak nangam ak nangam. Yooyu it mat na bàyyi xel. Su ko defee laaye biir nag ku nekk ak Fa nga yem. Su fekkee mbir mi lu simple la, nga dugal ca sa xalaat mu simple. Su fekkee nag dafa joteeg xam-xam ci diine wala ci jaamu Yàlla te sa xam-xam yeggu ca, bu ca wax loo xamut. Diine du loo xam ne dafa mel ni rajo bu ñu ubbi ku nekk di wax sa xalaat. Diine kenn du ko def buntub wax sa xalaat. Fa ngay xam wax, xamuloo nga laaj ñi xam. Kon nag xadiisu yonentu jaa ngi noonu, sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, muy xadis joo xam ne xadis ju tënk la waaye ju matale la, ndax tënk na diine yépp ci ñaari baat ne diine mooy laaya biir, maanaam daal mooy li ci gën a am solo. Mi ngi mel ni yonentu bam ne aj alxajju arafa, loolu mooy lu ne boo ko tardé ci aj gi mën nga koo faj, mën nga koo fay, waaye arafa boo ko tardé moom beneen yoon rek. Diine it bu ca laayee biir génnee rek tabaarakallaahu yàqu na. Laayee biir googu nag moo doon métier yonentu bi, waaye moo doon métier bépp yonentu bu fi mos a ñëw. Yonentu Yàlla yi nga xam ne jaaroon nañ fi yépp, boo xoolee alxuraan di nga gis ña nga naan seen xeet, ñun kay duñ ñi ngeen ñi askane, bu dee mbon la, bu dee ndof la, dofuñu. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum. Yonent yi loolu lañ daan wax. Nuux moo waxoon njabootam, nit ñañ ko yónni woon, nekk leen man dama leen di laaye biir, dama leen di jotal yi message yi ma Yàlla jox, ma teg ci di leen laaye biir, te loolu sax mooy di leen laaye biir. Yonentu Yàlla Saalix nee na nitam: yaa qawmi laqad ablaxtukum risalata rabbi wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna annasihin. Yonentu bi it sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam noonu la daan def. Gis na bés rek ab arabi yu ñëw ci jàkkaam rek saw fa, ñu nar ko dóor, mu ne déedéet, bàyyi leen ko, jël leen rek baag ci ndox ngeen sotti fa. Fa innama bu'ithtum muyassirin, fa innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin. Noonu la daan defee moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon nag ñu xam ne laaye biir kon ga ca njëkk mooy laaye biir ci Yàlla, ci suñ digganteeg moom, waaye geneen gu ñëwati it ci Yàlla lay dellu, ndax looy def te Yàlla taxul rek baaxul. Moo tax mu njëkkee benn Yàlla, ñaar téere bi, ñett yonent bi, ñeent mbooloom jullit yi, juróom maanaam ñeent ilimaanu jullit yi, juróom mbooloom jullit yi yépp. Laaye biir te Yàlla tax, lu ñuy def na Yàlla tax, nañ topp farata yi te def ko, topp sunna yi te def ko, bàyyi yu xaraam yi ba bako, bàyyi tamit yi nga xam ne yuñ sib la. Laaye biir ci téere bi mooy jàng ko nam waree ak settantal ko ak màggal ko, gëm ko, xam ne téere Yàlla la, dara melul ni moom, dara niruwu ko. Bokk na ci laaye biir ngir yonent bi sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ngëm ko, dëggal ko, xam ko wala xamlu ko, jox ko suñ bopp mu gënal ñu lépp ba ci suñ bopp sax, topp njubam, topp lépp loo xam ne moom la indi te bàyyi lépp loo xam ne moom la tere. Laaye biir ilimaani jullit yi, moo xam ilimaan yi nga xam ne ñoo féetee ci diine ji wala ilimaan yi nga xam ne ñoo féetee ci àdduna bi, ñu ànd ak ñoom, topp leen ci li Yàlla bëgg, topp leen ci bàyyi it li Yàlla bañ, fexe it jëm leen a dimbale te bañ di leen gàccal ak di jéem a gëstu seeni mbon ak di jeqi fitna. Suñ demee nag ba génn ci li leen Yàlla wax ak li leen yonentu wax, ñu jéem leen caa delloo suñ ko mënee, suñ ko mënul nag ñu baleen fa te ànd akub Yàlla, ànd akub yonentum sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bu mujj bi nag mooy suñu diggante ñun jullit yi, ku nekk ci ñun xam ne sa morom Mook yow a nekk di benn. Maanaam li yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit yi seen diggante dañu mel ni rek benn jëmm lañ. Jëmm nag bu benn cër rek tawatee, di des ci jëmm ji yépp dafay tawat. Munoo wax mukk ne dangaa sibiru, bu ko defee loxo bi ne moom dafay doxi soxlaam, yoonam newu ci, tànk bi noonu, bët yi noonu, déedéet, yaram wi yépp ñooy séddoo sibiru bi, ñooy séddoo it ñàkka nelaw gi. Bu ko defee nag kon ñu gëmee ko noonu, waaye toppee ko noonu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam waxee ñu ko ne diini daal mooy laaye biir, laaye biir ngir Yàlla, laaye biir ngir téeréem bi, laaye biir ngir yonentam bi, laaye biir ngir ilimaanu jullit yi, laaye biir ngir jullit yépp. Loolu suñ ko defee def nañ li ñu war, suñ ko deful danañ sànku. Na Yàlla ñu waxoon ne lu leen yonentu indil na ngeen ko jàpp, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Xadis ji bokk na ci xadis yi gën a matale. Te xam nga yonentu moom la Yàlla joxoon jawaami alkalim, lépp lu mu wax rek dafa matale, rawatina nag su jëlee wax pour matale moom sallallahu alayhi wa sallam. Te wax bii nag daf ci matale ba mu ëpp, ndax dafa tënk diine ci ñaari baat. Wax naa leen ci njëlbéen ne maarifa ci wàllu gramme su fekkee ne mubtada la, maarifa di xabaram, mooy yëfe dafay tënk diine yépp a ngi ci laaye biir. Kon nag nañ sellal suñ jaamu Yàlla te Yàlla tax, nañ toppatoo téere Yàlla bi muy alquran, téere boo xam ne ñaari cat la am, cat gi mi ngi ci loxo Yàlla, cat gi ne ci suñ loxo. Loolu teraanga ëpput ko, nañ ko fonk, nañ jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu limaan. Lu ñuy def rek muy li ñu yonent bi def loo, lu ñuy ba rek muy li ñu yonent bi baloo, te ñu jël ko mu gënal ñu lépp alayhi salaatu wassalaam, gënal ñu ñëpp alayhi salaatu wassalaam, nekk suñu lépp alayhi salaatu wassalaam. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Gannaaw bu ñu defee loolu suñ digganteeg suñ borom, suñ digganteeg téere bi, suñ digganteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, suñ digganteeg ilimaan yi ci wàllu àdduna ak ci wàllu diine. Ci wàllu diine nag yaatu na, moo xam ci sëriñ yi nga xam ne ñooy jàngale fiqh, wala ñooy jàngale xadis, wala ñooy jàngale xam-xam bu mu mën a doon, ak ñi nga xam ne tamit ñooy yar arwaax yi, ñu ànd ak ñoom jox leen suñu bopp, ñu jotale ñu ci suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ñooy médecin yi, ñooy fajkat yi. Médecin bu jàngee xol defar ko, médecin bu jàngee loxo faj ko, bu jàngee lumo lum. Waaye médecin yi nag ñoom la Yàlla xamal jagi-jagi bakkan yi ak jagi-jagi rox yi, ñoom ñooy faje ci wàllu googu. Ñooñu nasiha suñu digganteeg ñoom mooy ñu ne hey, suñu bakkan, xam nga ne foo toll am nga lu la yitteel, te li ci ëpp dëppoo wut ak li Yàlla bëgg, te boo ko bàyyee tey bu subaa nga delluwaat ci wutil ku la faj. Kon nag mooy an nasiha li aimatil muslimin. Nasiha li ammatihim mooy ku nekk ci ñun rek mu xam ne yaag sa morom du ngeen ñaar, benn ngeen. Compétition warul am. Booy compétition, booy compétir sa bopp nga war a compétir, ndax sa bopp mooy sa noon bi gën a mag, ndax li la tere yegg yépp moom la. Kon nag every day compete with yourself and try to be the best of who you can be, waaye bul try to be anyone else, ndax keneen newu fi, ñëpp yow lañ rek, yow ñëpp nga. Soo baaxee rek di nga gis ci ñëpp mbaax, Te dinga ko yéene ñëpp. Waaye soo gisee ci nit ñi leneen baa ñu tere laa nelaw rek, waaye am na lu ne ci yow. Fexeel tabarakallahu saafara loolu. Yal nañu Yàlla dimbale ba nasiha bi yonentu wax sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ne nañ ko def ci lillahi, nañ ko def li kitaabihi, nañ ko def li rasulihi, nañ ko def li aymatil muslimin, nañ ko def li ammatihim. Yal nañ ci Yàlla dimbale. Naa waxtu yi tabarakallahu mi ngi bëgg a sori, ca suba àjjuma la tabarakallahu, waaye dinañ bàyyi ligne bi 2 minutes, 3 minutes incha allahu tabaraka wa taala. Bu fekkee ne am na ñenn ñoo xam ne am nañu benn tabarakallahu, am nañu benn question, ñu laaj ko rek. Su fekkee ne amuñu benn question aussi, incha allah tabaraka wa taala ñu tëj. Kon xam naa fi ak 1 minute, 2 minute dan mute nañu conférence bi. Mu doon seen bopp Muhammad, ñu ngi jéggalu li ci baax Yàlla la, li ci bon suñu tabarakallahu néew dégg la, ak suñu réer la, ak suñu ñàkk xam-xam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu ko te def ci ñun ñëpp dégg ak topp. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Amiin, ñu ngi sant bu baax te di kontaan ci waxtaan bi.
Alhamdulillah.
Barkaale ñu Yàlla may dégg.
Amin ya rabbi.
Ak jëfe ko.
Amin ya rabbi, amin.
Alhamdulilah, man de maa ngi doog a participer tey di dégg, mais macha allah.
Alhamdulillah.
Parce que yàlla naa dootuma.
Alhamdulillah.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Fall, jërëjëf. Ok. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñoo ngi ziyaare bu baax, kontaan comme ni seen waxee rek, imaam, ñoo ngi lay jaale ci kontaan di la masawu aussi.
Dëgg la, jërëjëf Diop. Dëgg la Diop. Dëgg la, dëgg la, ñu ngi
Kon mbokk yi comme ni ñëw di participer. Seeni noonu bees la incha allah, te xalaat naa ne xëy na information bi doxagul rek, ndax ñu bëri bëgg na xam naa ne programme bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu doon wax itam comme ñu dugg rek, su fekkee ne man Yàlla dogal na ñu mën a annoncé seeni tur itam, ndax loolu itam am na solo, parce que dañuy bëgg a xool quand même programme bi dafa ndax mi ngi avancé, ndax nit ñaa ngi gën a dugg. Bu fekkee am na ñoo xamee ni gis nañu duñu dugg, ñu xalaat nañ ne information bi doy, ñu mën leen a contacter. Donc ci ñu leen di ñaan daal, bu fekkee ne mën nañ ko mën a wax sa tur itam, ñu jël bi wàññiwu dara, ndax comme jàng la, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne nii dafa war a nekk kontaan na pour ñu mën a xam ne ñu ci biir.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay.
Mu doon wax itam aussi ñu mën tam ñu jàppale rajo bi. Rajo bi am na solo trop. Rajo boo xam ne amul benn publicité, amul dara, macha allah, imaam lépp ci poosam la koy defee daal. Bëggoon nañ ngir daal loolu ci mën di am lu mu tuuti tuuti, bu mu ko xeeb, bu mu ko doon def ak tuuti lu waaye am dafa rek Yàlla loolu daal laa doon wax imaam, boo ci amee loolu ci yokk incha allah.
Waaye jërëjëf, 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 jërëjëf. Na Yàlla taxaw, na Yàlla fay.
Asalaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah, ñu ngi lay siyaare bu baax, di baal ak bu baax, di ñaan Yàlla yokk ak barke.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Man nag xam naa du ma jël, waaye maa ngi koy déglu nag chaque jour incha allah, te soxna si wax na ko, danaa ko incha allah dinaa faral gisee moom
Jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf.